Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan ci benn domaine compétence buñ naan intelligence artificielle, maanaam xelu machine. Moom la wolof di wax xelu machine. Intelligence artificielle mooy xelu machine. Intelligence artificielle nag, bu ñu ko déggee, mooy benn genre logiciel la comme logiciel yëpp rek, boo xamante ni dañu jël information yi amoon ci internet bi yëpp, wàllu xam-xam, domaine bu nekk, domaine médecine, domaine agriculture, domaine bu nekk, lépp loo xamante ni information la, moo xam sport la, maanaam lépp lu mës a xew ci àdduna bi rek te mu nekkoon information, nekkoon histoire, ak lépp loo xamante ni xeetu xam-xam la boo xamante ni nit ñi mësoon nañ ko bind. Bu njëkk dañ daan bind ci ay livre. Bi ñu demee ba wàllu internet xew, ñu commencé bind ci digital bi. Léegi bi ñu demee ba nga xamante ni li ñu lépp lu ñu bindoon ci wàllu digital bi, dañ ko jël ay logiciels yoo xamante ni dañ leen ko jox, ñu jël ko daal di koy parceriser, man daal di koy denc ci seen biir xel. Léegi loolu moom la ñuy woowee intelligence artificielle. Parce que léegi dañu demoon, parce que bu ñu jëlee, bu ñu li ñuy defaree intelligence artificielle mooy dañuy jël information yi nga xamante ni amoon na ci internet bi yépp, ci wàllu programmation, wàllu informatique, wàllu médecine, wàllu histoire, wàllu bu nekk, ak li nga xamante ni day xew chaque jour, mu nekk ay xibaar, ñu jël ko jox ko logiciel boobu, mu parceriser ko, mu jàpp ko. Waaye logiciel bi dafa am ay capacité yoo xamante ni da koy permettre mu restituer information bi nga ko joxoon. Ci biir restitution bi dafa am ay possibilité mu def ay synthèse d'information, maanaam soo ko laajee benn mbir, ne ko par exemple lan mooy Sénégal, du fi nekk di la réciter leçon Sénégal bi, day ñëw rek jël "Sénégal, c'est un pays nangam nangam", daal di lay résumer. Xam nga fa muy tibbee information ba, fa nañu bindee Sénégal, nañ ko, maanaam nañ ko définir ak nañ ko bind ak mots yi ñu utiliser. Su ko neexee du utiliser yooyu mots, day utiliser yeneen mots pour mën a def la définition de l'objet, maanaam définir li nga xamante ni moom lañ ko laaj. Donc loolu dafa nekk xeetu xam-xam bu doy waar, moom la ñuy wax intelligence artificielle. Léegi nag intelligence artificielle yi dañ leen organiser ci ay modèle de langage. Loolu la ñuy wax modèle de langage. Modèle de langage yi, bon, ay GPT ci lañ bokk ak yeneen ak yeneen, bari nañu. Lu modèle de langage yi bari nañu. Léegi plateforme yu mel ni ay Chat GPT, ay DeepSeek ak yooyu yëpp, du ñu dara lu dul ay interface yoo xam te ne dañu am ci seen ginnaaw ay modèle de langage. Modèle de langage yooyu ñoom ñooy def liggéey bi. Léegi nag intelligence artificielle am na possibilité, soo ko joxee information, mu dem xooli ko, nga laaj ko dara, mu dem xooli, ñëw tontu la. Mais ñoom bi ñuy commencé defar intelligence artificielle, dañ ko defoon de telle sorte que, xam nga, ñoom information bi 2021, avant ba 2021, li nga xamante ni moo xew ci jamono lépp ak information yi xew yépp, ba 2021 la yemoon. Foofu lañ commencé, li mus a xew yëpp ba 2021, parce que comme à partir de foofu lañ jël jàngal affaire bi. Léegi nag affaire bi, lu xew à partir de 2000, maanaam ba mars 2021 la woon. Léegi lu xew avril 2021 du ko xam, lu xew juin 2021 du ko xam, lu xew 2022 du ko xam. Loolu la woon au début yi nga xamante ni modèle yi nga xamante ni moom lañ njëkk a defar. Léegi bi ñu demee ba gis ne loolu aussi xaw na kii daal, maanaam daal nit dara dina xew, dina xew une semaine de cela, modèle de langage bi du ko xam. Léegi nag ci lañ créé loo xamante ni moom lañ naan RAG, Retrieval Augmented Generation. Maanaam Retrieval Augmented Generation du dara lu dul dañuy fexe ba nga xamante ni logiciel bi day dem, dafay da li xew da koy dem jëli, li xew li doog a xew da koy dem jëli, daal di koy analyser. Bu ko xool, bu xool ko ci site information ne: "Ah, lii xew na kay, lii kay li may laaj ni kay xew na ci diggante bi, xew na fi. Waaw, lii de lii ak lii la." Daal di jël, bu ko jëlee daal di lay wax ba pare, daal di jël information, daal di koy denc ci base de données. Loolu la ñuy woowee Retrieval Augmented Generation. Moo tax léegi intel modèle de langage yi après dañu commencé lu xew ci temps bi en temps réel dañ koy xam. Mais bu njëkk dañ leen entraîné woon rek ci benn base de données close, ne leen de 1900 nangam ba 2021, li fi xew yëpp jàpp leen ko parceriser, lu ñu leen ci laaj wax leen, lu ñu leen ci laaj wax leen. Léegi dañ bi ñu demee ba ci biir lañ xam ne loolu doyul. Léegi fa lekk ñu def beneen méthode boo xamante ni daf leen di permettre information bi xew ci bis bi dañ koy xew ak yooyu bi xew démb ak bërki démb ñu xam ko, pas yi xew rek, yi xewoon rek y a des années de cela. Ci lañ créé lañ naan RAG, Retrieval Augmented Generation. Dafay modèle de langage bi day dem xooli information bi doog a xew ci internet bi, mu jël ko, daal di koy traité, wax ki ko, daal di tontu ki koy laaj ba pare, jël information bi denc ko ci base de données, ku ko laajaat mu mën ko xam. Loolu moom la ñuy woowee Retrieval Augmented Generation. Léegi modèle de langage yi ci boppam dañu am dañu am lu ñuy woowee, dafa am ay modèle de langage yoo xam te ni ay text to speech la. Maanaam texte, da ngay jël texte, maanaam bind lu ñu bind, nga soppi ko ay kàddu. Moo tax nga gis nit ñi di defar ay vidéo, dañuy bind rek script vidéo bi nga dañuy bind texte ci vidéo, texte boo xam te ne moom lañ bëgg affaire bi wax ko. Bu ñu ko bindee, day jël li nga bind, mu def ko ay wax, soppi ko ay wax, moom mu def ko speech. Bu ko defee nga bind, mu def ko speech. Texte moom la ñuy woowee text to speech. Am na aussi speech to text, maanaam nga bind, maanaam nga wax, boo waxee ba pare mu jël li nga wax def ko texte. Voilà, léegi loolu am na. Comme par exemple li may wax nii, su fekkente ne wolof bi amoon, dem nañ ba nga xamante ne wolof bi am na contenu bu doy doy doy, mën nañ am ay modèle de langage yoo xam te dañuy nekk speech to text, maanaam li may wax ci wolof nii dañ koy jël bindaat ko ci, bind ko ay texte. Léegi su ma neexee ma bind ci wolof, mu wax ko. Léegi looloo tax nit ñi di créer ay vidéo yoo xamante ne da ngay bind rek, mu régénérer ay wax. Voilà, léegi nag aussi intelligence artificielle yi am nañ yoo xamante ne dañuy générer ay image, dañuy générer ay image, nga wax ko image bi nangam ak nangam, mu générer image. Waaw, léegi am na ci yoo xamante ni aussi dañuy générer ay vidéo, te bu ñuy générer vidéo dañuy lire texte bi. Vidéo bi par exemple, boo fekkente ne ci biir texte bi am na voiture, buy wane image yi day jël voiture wane ko. Bu fekkente da nga ni am na garab, par exemple benn géej, la mer, day jël photo géej wane ko. Parce que loolu lépp ay base, ay données la yu ñu kii ba pare quoi, ay données la yu ñu marqué ba pare. Xam nga, mu xam ni lii géej la, lii fas la, lii oto la, lii nangam. Léegi su ko déggee ci biir texte vidéo bi, bu ko déggee, bu ko liiree, day xam ni photo bi moo méngoog oto, lii moo méngoog nii, lii moo méngoog laa, daal di koy wane ci biir vidéo bi. Loolu moo tax nga gis nga dugal script rek, nga def texte rek, mu régénérer ay vidéo. Loolu xam-xam boo xam te ni jafe na, jafewul, lépp bu ko jàng rek di nga ko mokkal. Xam-xam la boo xam te ni jafe na, jafewul. Loolu su ñun loolu suñu domaine la, ñun loolu moo nekk suñu domaine ci wàllu informatique. Léegi nag ñun dañu bëgg fi mu toll nii nekk di bind wolof bi. Dañu bëggoon ba wolof bi dem ba nga xamante ni wàllu intelligence artificielle bi, lépp lu ñuy def ci wàllu français ci intelligence artificielle, maanaam générer ay texte, jël texte def ko wax, jël wax def ko texte, créer ay vidéo ci wolof, ñu ko créer ay vidéo ci wolof ak leneen ak leneen, créer ay image, boo waxee mu génne la image, nga wax ko ci wolof, mu wax, mu créer la ko. Loolu lépp dañ ko bëgg mu am ci wolof bi. Mais buñ ko bu buñ loolu balaa moo xew, il faut que wolof bi ñu bind ci lu bari. Wolof bi fa fi ñu toll nii ci internet bi, wolof bi bariwu fi, moo tax ñu war a bind ci wolof. Ñu ngi nekk fi mu toll nii ne yor ci benn programme boo xam ne dañuy bind ci wolof. Moo taxoon ñu bëggoon ñëpp jàpp ci programme boobu, di bind lu ci ëpp ci internet bi, ñuy fexe di bind ci wolof, parce que bu ñu bindul ci wolof, bu ñu bëggee ëllëg ñu bëgg wolof bi bokk ci langage yu internet, langage yu digital, langage yu intelligence artificielle, bu fekkee binduñu ci wolof du mën a nekk. Donc il faut que ñu commencer bind ci wolof ndax wolof am ay contenu. Voilà, loolu daal laa indi woon tey pour jéem koo partager ak yéen. Voilà, programme baa ngi noonu. Ñun actuellement ñu ngi bind pour le wolof digital. Voilà, donc loolu la woon wàllu intelligence artificielle. Dinañ ci def ay vidéos yu bari expliquer sénégalais yi ci wàllu domaine intelligence artificielle ak wàllu numérique, gën a jàngale wax ko ci wolof ba nit ñi xam ku mu doon loo xamante ni dootul amati benn secret ci yéen, incha Allah. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, di ñu topp saa su ne. Ñun dinañ leen indil ay xibaar ci wàllu intelligence artificielle ak ci yeneen domaine. Salaamaaleykum wa rahmatullah.